Mooy Caat bu Waalo, ndax man waalo waalo laa.
Waaw waaw.
Loolu moo waral ma bëgg ko xaar ba mu ñëw wane ni Géejawaay maa fa nekk di leen magal. Kon jërëjëf, ba ci kanam.
Papi Diop am na photo bu ma la envoyé. Papi Diop am na photo bu ma envoyé, bu fekkee après mën nga ko waneel.
Waaw.
Père Diaw nee na dafa soxla ñu waneel ko kooku parce que dafa réer depuis 3 ans. Bu fekkee mën nga maa préparer photo boobu noonu.
Mais Alioune Seye numéro 2 dugg na ci géew bi.
Pam envoyé naa ko ko.
Waaw.
Pambay ñëwaat na ci lamb ji, Père Tapha Gueye.
Pape Mbaye jógee Espagne, waaw, moom tamit am ñoo jël si wàllam.
Mais Pape Mbaye dafa am place ci làmb.
Bu baax, bu wóor sax kay. Ganu sax li mu nekk immigration, li mu immigré.
Waaw.
Bu amee combat ñëw mbaa yu mel noonu, mais bu fi toogoon sax fii.
Waaw.
Ndëgg ni mooy booy na met na saf sap waaye.
Bi mu fiy jógee ndam lu rëy, bi mu fiy
Ak a naqaree
daan.
jógee, bi mu fiy jógee ndam lu rëy la am.
Mën a bëre.
Daaw daaw.
Ndam lu rëy rëy rëy.
Dame Sène la daanoon jël.
Dame Sène la daan.
Jël bu rëy sax.
Kon bu ñëwaatee na profité, na ko promoteur yi jox combat.
Ma laaj leen benn question.
Aywa.
Jacob Balde ak Bébé Gouy Gui, ndax combat la?
Kan?
Jacob Balde, Bébé Gouy Gui.
Du combat bu rëy loolu?
Combat la.
Bu rëy sax.
Combat bu rëy la.
Baye Ndiaye moo ko bëgg pour le 5 avril.
Bëggee war na ko mën a
Ah, bëgg na lu rëy, bëgg na lu rëy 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 rëy.
Lamine.
Waaw, kooku combat dëggantaan.
Nag wax dëgg yàlla nag, Bébé Gouy Gui.
Waaw.
Li mu wane ci performance, nekk meilleur espoir.
Waaw.
Meilleur lutteur avec frappe.
Waaw.
Quand même ci catégorie bu mu ne.
Waaw.
Jël daan yeneen deux combats boole ko claf.
Waaw.
Ah, kooku moom bañ a bëreeg moom. War naa mën a bëreeg ku ne, wax dëgg yàlla.
Kenn mënu ko bañ. Te Jacob Balde tamit gis nañu ko.
Jacob Balde tamit,
Mi ngi ci tournoi lutte traditionnelle bi di wane boppam.
Moustapha.
Commencé jël ay final di sori.
Ah kay.
Moom tamit wax dëgg yàlla am na place ci làmb ji.
Ku bëgg bëre la.
Dafa am lu ma leen bëgg a wax.
Jaw.
Tey dama am kontante.
Bismillah.
Ndax suma àdduna yëpp làmb la.
Dëgg la.
Suma doom bu jigéen boobu ñuy wax Ndey Soxna Jaw.
Waaw.
Simeer.
Ndeysaan.
Tey dama toog ba 2 heures rek, mu yónnee ma xaalis bu bare ni ma: "Papa, daggal billet nga dem ci làmb ja."
Ndeysaan.
Makkan Mbeng nag, baayam bi mu desalee ci àdduna lu barewul.
Waaw.
Te yëguñu ko la ko jox. Laa dem seeti Gaston. Gaston ni ko: "Dénk naa la sa papa Père Diaw." Makkan làmb ju mu am daf ma yónnee billet.
Ndeysaan.
Kon Ndey Soxna Simeer, maa ngi lay ñaanal.
Macha Allah.
Di ñaan baay boo ko jëndalee kër.
Waaw.
Jëndal ko oto.
Waaw.
Jënd yére jox ko. Fu mu dem nga taxawu ko. Dinaa ko wax ci sa kanamu bàyyi. Simeer Diaw, jërëjëf.
Am na solo. Am na solo, Jaw.
Yàlla na ko gën a mën.
Loolu mu def, yàlla na ko gën a mën. Waaw. Doom way jur.
Yàlla na ko gën a mën.
Non, sànq dama àggalewul, dama gërëm sama benn goro, mu def deuxième goro.
Waaw, deuxième goro.
Personne ne peut nous empêcher de remercier notre famille. Jour de l'an la. Tout ce qui est technique, tout ce qui est lutte, on le dit. Et on prône pour ça. Donc sama benn goro laay gërëm.
Waaw. Combat spécial baa ngi noonu. Kan Ndiir?
Waaw.
Sëñ Ndiir ah. Ah, Père Tapha Gueye.
Sëñ Ndiir, Pape Ndiir.
Waaw, mooy sa goro bi.
Mooy sama goro bi, moo denk sama taaw Khady Gueye.
Ndeysaan.
Amal naa benn jabar, amal na benn copain.
Ndeysaan.
Kon boog bonne et heureuse année à toute la famille Gueye, la famille Ndiir, la famille Silla. Wasalaam.
Macha Allah. Maa ngi nuyu Bourkhane Diop ca Paris.
Ok bye.
Waaw.
Pape Mbaye, bu fekkee ne da ngeen koo soxla, mën naa ko may mu toog.
maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw.
Ba Caatu Waalo ñëw.
Waaw, bu la neexee.
Vraiment.
Léegi nag comme kii moo ko jiitul, na njëkk a ñëw.
Kan?
Kii moo ko jiitu. Waaw, moo ko jiitu.
Mooy booy Tëngéej.
Waaw, booy Tëngéej moo ko jiitu.
Tuddati encore?
Karbala te dafa jógee ci combat, bàyyi ko mu ñëw.
Karbala ndaanaan la.
Moo la jiitu, bàyyi ko mu ñëw. Moom neen day xaar ba Caatu Waalo ñëw.
Zeynab, bonne et heureuse année.
Aca Karbala. Karbala, ñu ngi lay nuyu di la ziar, nga jóge ci ndam lu rëy sa diggante ak Mbaye Tine Junior. Boobaak léegi lan la promoteur yi wax ginnaaw ba nga nuyoo ñu lay seetaan?
Maa lay fay. Waaw. Ma sant yàlla, julli si Yonent bi, di sant waa Tëngéej bu baax a baax a baax. Di ñaanal suñu maam Amsata Fall, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di nuyu maam Amsata Fall Tëngéej.
Anamu?
Dafa génn àdduna. Jamono jële, waaw.
Jamono yan?
Jële.
Góor gi Amsata.
Waaw, suñu maam Amsata. Mais ñu ngi lay ziar père bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Ak père Pala aussi tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Boobaak léegi lan la promoteur yi wax ci yow?
Waaw, promoteur ñu ngi may wax ay fils de Sadio lañ ma doon wax.
Combat la.
Mais am na combat yu ko dàq. Baye Ma Ndiaye mii maag moom làmb la.
Waaw.
Baye Ma Ndiaye mii maag moom làmb la quoi.
Waaw.
Giro Seras aussi tamit maag moom làmb la.
Waaw.
Ñang baalo bu buggee ñu bëre.
Ah.
Loolu ay làmb la.
Yow ñi nga bëgg ñëpp baax na.
Man damaa def samay preuve, def 12 combats, 11 victoire, benn défaite. Man Tëngéej dañ maa yaakaar.
Dañ laa Waaw.
Ngemb ma. Waaw, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal bi yëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Président Rio Sel yàgg baax, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf kay nag.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Kooku mooy Karbala. Aca.
Karbala, merci beaucoup. Ah, champion toog na fi.
Mbaye
Kati.
Kati 2.
Fils de Kati, lu doon say tànk?
Fils de Kati.
Fils de Kati na bàyyi ba combat bi jeex, toogal.
Fils de Kati, toogal ba combat bi jeex bokk.
Fils de Kati na ñëw. Arbitre sifflé na combat spécial.
Combat spécial.
Diggante
Combat bu rëy, combat bu neex.
Baye Mandiaye numéro 2 ak Feugeula bu Ngor.
Feugeula bu Ngor moo féete seen ndeyjoor.
Jiital Ndeyjoor.
Jiital tànku ndeyjooram.
Pied gauche la ak pied droite. Xoolal, sëkkatal na
Baye Mandiaye dafa jeexal combat bi de.
Daan na ko, jàppante nañu.
Daw na jàpp.
Baye Mandiaye dafa jeexal combat bi.
Ndiaye daa bëri Baye Mandiaye daa bëri si.
Plaqué lay wut.
Jeexal lamb.
Plaqué lay wut.
Baye Mandiaye daa bëri si.
Plaqué lay wut.
Jàpp na, kay jàpp na.
Baye Mandiaye koy buux.
Gis nga.
Feugeula jàpp na.
Mi ngi koy bousculé.
Da koy ndengeñ parce que day bañ mu plaqué ko.
Feugeula jàpp na.
Day bañ mu plaqué ko.
Ah, bopp fi mu génn baaxul.
Feugeula téye na ba jeex.
Bopp Feugeula, bopp bi fi mu génn baaxul.
Day plaqué ci ñaari wet yëpp ah.
Feugeula bopp fi mu génn baaxul. Waaw, ci digg bi foofu baax na.
Mais Feugeula dafa téye ñaar.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, neen da koy plaqué.
Ah.
Voilà, voilà.
Baye Mandiaye, attention.
Mais ni mu taxawee nii, est-ce que mën na ko plaqué?
Ñu ngi ci biir. Ñu ngi ci biir.
En tout cas xaw ma ndax day plaqué, mais Feugeula mi ngi bëre yoon.
Feugeula mi ngi ci biir sus leru. Bañ ngemb la. Ah, c'est un combat dañoo teel a jàppante.
Waaw.
Combat bu metti la.
Mais Feugeula, est-ce que waroon na teel a jàppante? Parce que moom ci xeex bi moo ëpp, mooy avantage.
Commencé xeex waa jàppante Commencé xeex waa jàppante ko.
Mais dañ ko yóbbu. Jàppante bi dañ ko ci yóbbu.
Ah, dañ ko
Baye Mandiaye xeexu jàppoo la mën, moo tax mi ngi koy exploité.
Waaw.
Bu leen xeeb kuy ah. Te dafa mel ni sax Bala.
Waaw.
Baye Mandiaye moo ëpp laf tuuti.
Moo sàcc poids, moo sàcc poids.
Moo sàcc poids tuuti, waaw.
Ëppante wuñu doole.
Mais Feugeula, c'est vrai, Feugeula léegi dafa sec.
Dafa sec, waaw.
Sama xel dem na ci Feugeula, ci Xeeru Ngor numéro 1, woo kong la defoon.
Coono ngi commencé génn.
Waaw, mi ngi génn.
Coono ngi feeñ ndànk-ndànk.
Mi ngi génn.
Bu leen xeeb les minutes de combat. Baye Mandiaye en bonne position.
Fii lu ne
Baye Mandiaye en bonne position vraiment.
Fii lu ne mën na fi xew.
Mi ngi jàpp Extérieur di door intérieur.
Lu ne mën na fi xew.
Sama xel dem na ci Seex bu Waalo.
Ndeysaan.
Ak bébé
Jàppante bi yàgg na. Yàgg na, yàggul. Ñu ngi ci mêlée bi, ñu ngi ci poussé yi ah. Ah, jàpp bi dëgërul fi mu jàpp. Ah, Baye Mandiaye fi mu jàpp dëgërul, ci biir dëgërul, ci biti dëgërul. Feugeula moo jàpp jàpp bu wóor, yaakaar naa.
Waaw.
Ak loxo càmmoñam.
Waaw.
Non, Baye Mandiaye moo
Door yooyu baax na de.
Baye Mandiaye dafa cof.
Dafa cof.
Loxo ndeyjoor bi, gis nga.
Gis nga.
Non, mi ngi putux lu mu bañ.
Mi ngi bëgg a bëtt mu bañ.
Waaw, mi ngi
Mais bëtt ba amul conviction ah. Booy bëtt da ngay dugg ci biir, gis nga.
Waaw.
Attention.
Kurpeñ yi baaxul de.
Mu ngi jëm ci suuf.
Kurpeñ yi baaxul de.
Feugeula, Baye Mandiaye.
Bot na ko, laa ilaaha illallaah.
Ah oui.
Oh là là.
Daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko. Dafa mën a bëre de.
Ah oui.
Bëre loo na ko, daan na ko.
Daa mën a Daan na ko.
Bëre loo na ko, daan na ko. Bëre loo na ko, jàpp na ko, daan na ko.
Ah, Géejawaay neexalee gum na de.
Ah, Baye Mandiaye. Baye Mandiaye, combat, un combat exceptionnel quand même.
Waaw, daan na ko, mi ngi reetaan.
Exceptionnel.
Mi ngi reetaan moom Feugeula bu Ngor. Waaye waa ji nee na mu ni reetaan na, fekk dafa jooy.
Mais c'est un braquet, hein, ce gars-là.
Fekk daa signe rek.
Et c'est un monstre, hein.
Am na reetaan yoo xam ne reetaanu coono la, coono ak reetaanu jaaxle.
Baye Mandiaye, c'est un monstre. Ah, il est fort, fort, fort. Ku muy feccal noonu?
Kan lay feccandool? Caatu Waalo lay feccandool.
Macha Allah.
Caatu Waalo lay feccandool.
Ah, Caatu Waalo jot na am médaille ci bët bi ci combat bi mu bëre léegi.
Acca, sama ma ne woon combat bi, huitième combat bi.
Waaw, monsieur le réalisateur ba tey.
Huitième combat bi. Mbër maa ngi nii toog, Ma Abdou. Doxoon ci diggante Caat bu Waalo ak Fils de Kati. Non, non, non.
Non, du bi.
Non,
Gars yi, il faut
daf ñu koy mayaat rek, dafa neex.
Waaw, il faut ñu gagner temps comme at mbër bi bu ñëwee tamit da nga ko koy wanaat. Voilà.
Mbot mu dem. Ah, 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 ah. Il a dirigé le combat.
Dafa mel ni dafa sonn.
Il est venu faire ce qu'il a voulu faire.
Waaw.
Waa ji da ko waaj xeex rek mu daw laxasu ko.
Waaw, daw laxasu ko.
Jàppante ak moom téye di xeex.
Waaw.
Nit ku nekk booy bëree, parce que mbër bala ngay intelligent.
Waaw.
Mooy nga xool sa mënin.
Waaw.
Sa fort nga yóbbu fa sa bopp.
Bëre ci say fort.
Fort bu mu bëree mooy jàppante ak moom, téye ngemb li yore ci loxoom.
Absolument.
Xeex ak moom ba mu sax.
Waaw.
Mu daw tëgg ko mbot.
Kéba Kanté ngi noonu di wax ak moom. Laaj naa ko, nee na mi ngi la koy jox léegi.
Ndeysaan.
Kéba Kanté ngi noonu di wax ak moom.
Wallaay ndeysaan. Mi ngi wax ak moom. Bëre bëre ñu daan la dara nekku ci. Ñàkk a bëre daanu moo bon. Waaw.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi toog ak Pambaay, Pambaay.
Ñu doon Pambay, waaw.
Pambay, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay siyaar Lamine, di la bëggee, di bëggee suñu père Tafa Gueye, suñu père Pala.
Jërëjëf.
Maa ngi lay siyaar bu baax. Waaw, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax Lamine.
Jërëjëf. Da ngaa ñëw vacances wala da ngaa ñëw pour wut combat?
Non, damaa ñëw pour combat, dañ maa wutal combat ba sonn. Ay mu të bàyyi na ma ñëwal ko ak Aziz ñëwal, mun naa boo ñëwee mu taxaw.
Ok.
Waaw, ñëw naa. Ba ma ñëwee ba suba laa commencé contact, commencé entraînement, jàppale gars yi contact.
Mais kan lañ la wax?
Yan adversaire lañ la fi proposé, combat yi yàqu?
Waaw, bëri na. Booy yi bëri woon nañ leen. Booy yi bëree bëri. Doomu tàngal moo mujj, doomu tàngal moo mujj.
Sa diggante
Bàyyi wax nañ bañ sotti mu yàqu.
Sa diggante ak Tyson 2 doon naa ko fi dégg ay temps. Wala Tony, Tony.
Tyson 2. Non, Tony, maag Tony la woon.
Tony, waaw.
Waaw, maag Tony la woon. Maag Tony la woon mu yàqu. Mais si promoteur bi la yàqoo.
Ah.
Waaw, ndax promoteur bi mu tegoon combat bi dem ba si biir après mënatu ko eggali mu yàqu.
Mais laaj bi ngay laaj Doudou Sané ak Gris 2.
Ah, combat baa ngoog.
Pambay, est-ce que teg sa baaram foofu? Voilà, mi ngi noonu, combat baa ngi noonu. Deuxième action bi moom nag ma ko téel foofu.
Déedéet. Kaay, kaay toog.
Bàyyi ko, nee na daanu na.
Mu ne da Mu yéen.
Nee na kee daanu na.
Mu yéen.
Eh, kaay toog fils. Fils, toogal nga xool.
Waa, toogal, toogal. Non, non.
Ah ah, kii nga dëkk.
Mbër, fii plateau la. Mbër, toogal, mbër. Xoolal, xoolal.
Et un caméraman, un caméra ci plateau bi.
Non, non.
Y a un défi. Am na défi boobu ci plateau bi. Aïcha.
Fii du fawukaay, fii du fawukaay. Toogal, toogal. Mbër.
Ah, gars yi, plateau bi saf na.
Mbër, toogal, toogal.
Mbër yaa ngi dëkkante ci plateau bi.
Wanaan ko action bi, wanaan ko action bi.
Fils de Kati Bébé Gouy Gui.
Gars yi, moom première action bi dafa jàpp ne adversaire am def na quatre appuis.
Waaw, dalal. Dalal ko bëgg.
Xoolal mbër, ndànk ndànk, xoolal. Xoolal foofu. Xoolal.